Moustapha Mbacké mi nga xam ne mi ngi feeñ ci diggante septembre 1888 ca Daaru Salaam ba ci yuliyu 1945 ci Touba Mbacké Daaru Xuddoos. Diggante boobu la nekk ci jamono, fii la feeñe, fii la wujjee borom. Li nga xam ne moo di ak xilaafaam itam mi ngi tàmbali ko ci weeru yuliyu ci 1927 ba ci yuliyu 1945. Diggante boobu la nekk xalifa Seexul Xadim. Li nga xam moo gën a fës ci aw melokaanam bu ñu ko mën a xamee, nga xam boo ko doon portele noonu ngay wone, dangay wan ne jëmm la ju dal joo xam ne ji bu ànd ak sagom la daal ci lépp, doon koo xam ne kiit ku am ak dogu la te takku lool. Lu mu dogu itam dana ko def incha allah, te ci ak dal la koy def. Tase woon naag jamono ju xat yoo xam ne ji itam ay kilifa ñoo fi nekk yoo xam ne ñenn ñi ay waajur lañ ci moom, ñenn ñi ay ma ay rakk, ñenn ñi doon ay kilifa yoo xam ne ci murid saadixin yu yëkk yëkk ànd ak borom Tuubaa, ku mel ne maam Cheikh Ibra Fall, ku mel ne sëñ Issa Diagne, ku mel ne sëñ Ibra Diop Masar, ku mel ne sëñ Massamba Diop ak kilifa yi yëpp fekk na leen fi, magam yi baayam yu ndaw yi, borom Daaru, sëñ Gaawaan ak ñi demee ne ñoom. Waaye lépp nag ci dalam ak teeyam ak yaram ak li nga xam ne la ko sëriñ bi waajale ngir mën a wuutu jëmmam, tax na mu mën a maslaa ak ñoom ñëpp ba ñu nekk ci gannaawam ci ak àndoo ak jàppale ko mu nekk kuutaayal borom Tuubaa. Lu mu digle ñëpp maase def ko, lu mu tere ñëpp maase bàyyi ko. Xuloowutu kenn, xëccoowutu kenn. Ku tedd la koo xam ne kii itam dara lu suufee rek du ko wax, du ko xalaat, du ko wax, du ko jëf. Ku yaatu xol la itam, koo xam ne kii lu nekk mën na koo dékku. Loo wax ak loo mën def, loo yëngu-yëngu ak loo jaxas jaxas, loo ramja ramja, day def tekk te boo noppee lam lay tontu day dëppoog la nga xam ne mooy la nga war a def yow. Ama Alaaji Fadilu Mbakke moom itam mi ngi feeñ ci diggante mars 1889 ba ci octobre 1968. Diir boobu la am ci jamono. Diir li nga xam moom la nekk xalifa itam mu ngi tàmbali ko ci juillet 1945 ba ci octobre 1968. Diggante boobu la nekk xalifa ci yoon boobu yëpp. Doon na jëmm joo xam ne itam li nga xam moo gën a fës ci aw meloom, nga xam boo ko doon photo moom ngay indi bëgg goo xam ne ji dara def ci, ku yërëm bindeef yi rek, ku leen ñeewante lool, ku mën a womat nit ñi womat gu teey goo xam ne kenn du jooy, benn ndongo du génn ci kanamam. Ku tabara koo xam ne kii itam ku dikk loo lu suñu da nga ci jot incha allah, te fekk teew mu boole ko yenu yan bu diis bi nga xam ne moom la yor, moo di liggéey jumaa ji ak yi ci des. Ku jàpp ni woon mbir la itam, ku nooy koo xam ne kii ku yegg si rek mën ngaa dem ba yegg fa nga war a yegg, te du kenn du la waat, moom ci bopp du la won xar kanam bu tax ngay deltu ko noonu. Ku yaatu xol la itam, boo xam ne lu ne mën na koo dékku, lu wax ñagas ñagas ak lu mën a demee yëpp da koy wanaasu rek. Ndax am na ay jamono yoo xam ne ay wax mas naa am boo ay nit di wax, mu ne leen daal man daal sama diggante ak taalib yi lu ma ci def wala ma wax ko ci rek maa tooñ, ndax ñoom wax nañ dëgg, ndax ñoo gàddaay woon dikk fekk ci borom Tuuba, jébbal ko seen bopp, lu mu leen digal ñu def, lu mu leen tere ñu bàyyi, wàcc seen kër waajur yëpp ak seen dëkk yi ñu cosaanoon. Loolu nag ñoom ba tey ña ngi ci. Kon nag bu fekkee ne dox nañ ba yi mbir nekk ci sama loxo, lu niru réeroo bu amee sama diggante ñoom, man mi maa ab daal ci man lay doon, ndax ñoom li ñu wax dëgg la.
Kon xëy na mën naa am jikko yi ñoo bokkul, sama jikko ak seen jikko ñoo bokkul, waaye wàll gi jëm ci wàllu sëñ bi nga xam moom laa fi nekkal te ñoom it moom lañ doon gàddaayal, yéen delluwuñ ci gannaaw, kenn delluwut fa nga dëkkoon, kenn xàccul, kenn murtadul. Bokk na ci li nga xam ne mandarga la mu doy waar ci bëggam bu mu bëgg borom Tuubaa bi nga xam ne bii nekk nañ ci Jolof te sëriñ bi woo leen moom ak sëñ Modou Moustapha Mbacké ak sëñ Massamba Mbacké ak sëriñ Mor Soxna sëñ Mor Rokhaya Bousso bi nga xam ne Yàlla dogal na mu woo leen, fekk moo leen doon jàngale téere yi mu def noonu. Ba mu leen jàngale ba ñu jóg ba bëgg a dem ci daara ja, mu waxaat leen ne leen dama am lu fi am loo xam ne kat dama leen ci bëgg a laabiré. Fii li fi nekk dafa sarxewut, mayewul, dañ koy jaay. Njëg gi mooy di taalib yi def, ku def niñ def ma defal li ma leen defal, ku ko deful du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaay kenn. Te ñett yi ñëpp kenn ku ci nekk loolu nga doon ci moom ci sayar. Ñoom ñaar yaay doom lañu, sëñ Massamba rakkam la, sëñ Fall sëñ Mor Rokhaya jarbaatam la. Mu ne leen nag koo xam ne ki def na ni taalib yi def, cër boobu mu ngi fi, danga ko boole rek nag li may defal taalib yi ma am sañ-sañ ci defal la ko. Koo xam ne ki defoo ko, loolu cër boobu moom sequma ko kenn, bokkuma ko kenn aadama ko wax. Ca saasa ñoom ñëpp ñu daal di sukk jébbalu joxe seen bopp. Ba mu fa jógee la Alaaji Fallu lii mel ñu wax bayit yi nga xam ne mooy seeral ak bëggam sëriñ bi ak dëggoom ci taalibe. Yaa ayyuha cheikhu nafisu murtaja, yaa fatixan maa kaana qablu murtaja, bi'tu buniyati bil irada lakum likay ahwaja arqiada min ba'di ma staraytumuha minni ahdaytuha lakum bi ghayri manni faltaqbaluha ya malaasu karama la ziltuma bayna albaraya alama bi jaay maxdumikum almufaddali xayrul awaaxiri maan wal uwali. Boobu sëñ Abdou Xaadir, boobu sëñ Abdou Lahad dañ leen di boole benn. Waaw, ndax ñoom seen bi dafa xaw ma ne diggante Moussa Yaarum rek. Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom itam mi ngi feeñ ci septembre 1914 ba ci juillet 1989. Diir boobu la nekk ci jamono. Diir bi nga xam ne moom la nekk xalifa itam ci tarixatu murid bépp, mu tàmbalee ci octobre 1963, 1968 ba ci juillet 1989. Loolu diggante boobu la nekk xalifa, nekk ko ci Tuubaa. Moom nag daa mënees naa def li ñuy wax référence ci moom ci ak taalibe ak bëgg Sëñ Tuubaa, ndax bañ na ko ba jamono yoo nga xam ne tàmbal naa am carte visite wala muy am en tête yëpp lim ci bind mooy ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhihi lay bind, njaamas boromam tey taalibe doomi sëriñam. Loolu raw ci kiyam. Li nga xam ne mooy melokaan yu gën a fës ci aw melokaan it, dafa doon koo xam ne kii ku dëgër la, ku jàmbaare, koo xam ne kii lépp lu jëm ci Yàlla ak yonent bi ak lislaam ak taalibe bi ragalu ca yaraange ku koy yedd, def ko dara mënta tee mu def ko. Léegi-léegi mu song mbir mu diis lool, nit ñi soo ko def yëf, mun leen daal sama bakkan laa ci gar, te lu koy tee mën a lu koy tee mën a am c'est bu dee luy juddu bu ñoqi ne daal juddu si saasi mu dikkee man da fa la may fekk. Donc koo xam ne kii itam ku takku la ci dogg ci mbir lu mu kii naka noonu miqdaam la itam. Miqdaam mooy koo xam ne kii fu mu jëm rek mooy jiitu, te man dañuy wax ne moo raw. Ku tabe la woon, koo xam ne kii itam ku tedd, ku am teraanga, koo xam ne kii ku tabe te am teraanga lool la. Buy dépassé ci bu dee màggal wala ci ay gan wala ci ku mu war a defal teraanga ku mën doon rek, da ngay defee ne sax lii daal kawe na njortu, te da ngay jàpp ne sax day yàq, ndax fekk na ni mu defee day kii. Bokk na ci kii bis bu ñu xëyaa kër gi day wax ne na lekk yi doy, na naan yi doy, ñu def fu nekk mbànd, fu ne ñu taaj fi ay bagaan, ay dugal booli ci lekk ak naan, ne ku dikk te gis ma fa loolam, ku ma gisut it bu fi kenn xiif, bu fi kenn mar.
Sëñ Abdou Xaadir diir bi nga xam ne bii sëñ Alaaji Fallu bàyyi ko na fi muy 1968 te sëñ Abdou Lahad nekk xalifa, la tàmbalee fab jumaa ji nekk imaamu masjid wa xatibul jumaa ba 1919 bi sëñ Abdou Lahad bàyyi ko. Diggante boobu yoon sëñ bu nekkul ci jumaa ji ak julli jumaa ak yooyu, moom la ko féetale, moo ko féete ci wàllu diini ji daal ci gàttal. Xanaa bu fekkee ne manqué na ci benn jumaa yi mooy bi mu demee Màkka rek. Bi mu demee Màkka daal moom xëy na jumaa ji nga xam foofu la ko fekk, dañ ko julli gannaawam. Bi mu dikkee it sëñ bi dafa waxoon nañ ko may mu noppalu ba bis ba àjjuma gi delsi, ñu soog ko siyaare ji. Boobu itam kii la ñaari jumaa yi daal la fi yëg ci lu mu fi manqué ci lu mat 20 at ak nangam. Loolu xar baax la, ndax loolu kenn attanu ko. Ñaar bi itam ku fi bàyyi ko ci kilifa yi wala ci taalibe bu mag yi, ku mën a doon, sëñ bi moom la ci yebal, mooy dem, moo koy taxaw, mooy def lépp lu jëm ci mbiru diine daal moo ko ngàbbaloon. Sëñ bi yor moom direction xilaafa gi ak tarixa murid bi ak taalibe gi ak kii di dox yooyu. Kon fi mu ko féete woon mooy fi Moussa féete woon Haroun, Haroun féete woon Moussa. Moom Cheikh Abdou Xaadir moom nag moom mi ngi feeñ ci novembre 1914, mook sëñ Abdou Lahad ñoo bokk benn at. 1914 la sëñ Abdou Lahad, moom itam 1914 la. Septembre, waaw, ci 1914 sëñ Abdou Khadir novembre 1914. Xam nga kon seen diggante jege na lool. Septembre, novembre, décembre. Kii mi ngi fi bàyyi ko 1990. Kon diggante boobu la am ci àdduna, 1914 ba 1990. De diir bi nga xam ne moom la fi nekk xilaafa nag 11 weer rek la toll, ndax dama laa wax ne moo dafa bokk ak sëñ Abdou Lahad xilaafa gi. Kon daanaka li fi sëñ Abdou Lahad am na ko fi ci nekk xalifa, ndax wasifa bi nga xam ne moom la fi féete woon mooy jàppale sëñ bi mu nekk loxo ndeyjoor, ki nekk loxo càmmoñ. Mu ngi fi bàyyi ko, ñu ngi jël xilaafa gi ci yulyu 1980 ba ci mayu 1990. 11 weer daal la moom la fi am soo kii. Waaw, kon loolu rek la fa am. Ba tax na li mu amal ci lu ñu ci lépp ci biir xilaaf ak Sëñ Abdou Lahad la ko amale, ñoo ko bokk seq ko di ko amal. Teewul nag def na fi ay dëkk yoo xam ne itam ni ko bokkam yëpp defee, boole fa jaamu Yàlla ak liggéey ak tarbiya ak taalim, fu mel ne ki Tuubaa Baxdaad ak fu mel ne ki Bustaan ak yeneen ak yeneen yoo xam ne fu ci nekk def na ko, taalibe yi ne fa, ñu boole fa jàmm ak liggéey, def fay jàkk ay jàkka itam yoo xam ne ba fi mu toll nit ñaa ngi fa di ci julli. Xanaa ñu yegg si kon suñ sëriñ Cheikh Saliou, moom itam 1915 la feeñ ba ci décembre 2007. Loolu mooy diir bi nekk ci jamono. Diir bi nga xam moom la nekk xalifa itam ñu tàmbale ci weeru mayu 1990 bi fi sëñ Abdou Khadir bàyyi ko ba ci décembre 2007. Kon yu diggante boobu la nekk xalifa. Moom itam doon na koo xam ne kii bu fekkee ne da ngay portale jëmmam, jëmm la joo xam ne ji ku am xam-xam la ci fànn yu bari, ndax ni mu mel nga xam ne boo gisee day taalibe ba nga xam ne da ngay defee ne sax daanaka xamul dara ci kii yi, li mu déggee arab ak ni mu ko mën a bindee ak li mu ci xam ba ci taarix histoire. Bu ngeen ànd ak jotam, boo fa toogee di waxtaan moom, yow bi nga xam ne da nga génn wër àdduna ji, boo wax ba waxtaan moom ci Égypte, dalay wax quartier ak jëfa nekkoon ay buur ak nañ doon tëralee, nañ doon doxalee lépp ba mat. Boo dikkee ci Espagne, boo tuddee mu daal ne la Andalousie foofu la jëkkoon ne arab yi ñoo ko yilifoon, daal di wax capital ba nam tuddoon ak na fa nekkoon ak yëpp, Isbélia ak yëpp mu di ko wax. Nga xam ne da koy day yow mu fa dem lam ciy xam ak na mu koy waxee, yow doo ko xam, doo ko mën a kii noonu. Ak leneen leneen yu demee noonu. Xam-xam bi noonu la demee. Bu la bindee lettre nag moom da ngay defee ne kii ku génne jamiat Azhar la. Moo tax noonu la ko Yàlla bindoon, noonu la meloon. Ba ko nag dëddu àdduna ba nga xam nag kenn ko xamal dara. Jaamu ko Yàlla it boo xam ne foo ko fekk mi ngi yor kurusam wala mu yor téereem wala muy digle lu baax wala muy tere la ca des. Te mutasawif la itam, koo xam ne kii Tasawuf moom la addu, moom la téye, nga xam ne lépp lu ta nitu tasawuf di war a mel rek mel na ko ci woyofal boppam ak woyofal àdduna ak sax ci Alxuraan ak sunna ak yu demee noonu. Sëriñ la boo xam ne itam tarbiya ak tarxiya loolu moo doon liggéeyam. Fu mu ne day dajale mbooloo di leen tarbiya, di leen yar ci tarbiya muridiya, di leen tarxiya itam koo ci xam ne kii weesu nga tarbiya, boole leen di leen ñu daara yi mu am yëpp ña fa nekk, ñi nga xam ne ñoo toll ci jàng Alxuraan dañuy jàng Alxuraan ba mokkal ko ba bind ay kaamil, ñu toll ci jàng xam-xam dañuy jàng xam-xam ba yegg fi nga xam ne fa lañu yegg. Am na ci ñoo xam ne foofu ci daara yi dañuy def ay woy ak def ay discours ak waxtaan yoo xam ne noonu ku nekk ci àll bi rek waroo mën a jàng ba yegg foofu, te lépp ci farloom la. De tarbiya leen ci liggéey, def ay daara, ay tool yoo xam ne ñoom ñëpp ñi nga xam ne nañoo bay dañuy bay, dafa jënd ay machines yu bari, ñi yor machines yi, ñu yor nag yi, ñu yor saret yi, ñu yor lu nekk ci àdduna. Ah, doxee mel noonu moom la doxee di ko yare nit ñi ba ko xam ne ki génn nga ci daaraam daal moom foo dem da nga fa mën nekk, te it loo dugg da nga mën a réussir incha allah. Jullit la itam boo xam ne itam lépp lu ñu mandargaal ci jullit xaqan moom la. Muslim la it boo xam ne lu ñu mandargaal ci Muslim xaqan moom la. Muhsin la itam boo xam ne lu ñu mandargaal ci muhsin xaqan moom la. Ku wakkilu ci Yàlla la itam ci mbiram yëpp, doo ko dégg mukk muy dugg ci loo xam ne lii sababu àdduna yi la wala lenn du ko def. Ba daa ngeen dégg loolu mu waxoon ci jamonoy politique bi naan lu diine ji ak kii bi awma ci defar, awma ci yàq. Boo dee ñaanlu dana la ñaanal, boo bëggee teranga dana la teral, waaye nag doo fa jëlee lan loo mën a waxee ne dafa contre ki fi ne wala dafa ànd ak ki fi ne. Ku doy waar la daal, dafa ñëw lool daal, ñëw goo xam ne gii ku jaxasootu moom rek doo ko mën a xam. Ku wakkilu ci Yàlla ci mbir yëpp, ku jafandu ci Alxuraan ak sunna la itam, ku yërëm binde fii la itam.
يا سيدي يا رسول الله يا سندي، إني إلى الله تبت يوم من دبني،